Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëw di def leeral bu gàtt ci vidéo jëmm ji di Serigne Sunna. Yaakaar naa moom la bind ci kontam, mooy Sunna ki def ci kontam Sunna, mooy waa ji ma taf affiché photom ci vidéo bi mu def ci def comparaison ci diggante ñi muy tuddee ahlu sunnati wal jamaa ak ña nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom ci wàllu pas-pas. Xam naa daa bëgg wax ni sufiyanke yi ak ahlu sunna la bëgg a wax. Dafa teg vidéo bi nga xam ne waa ji dafa ñëw, ku dem ci ko, boo demee ci compte bi danga ko gis. Waa ji daa ñëw di nuyu seex bi, bëgg koo, maanaam bëgg koo warmaal daal, bëgg foon loxo yi, xam naa ne wala mu sujjoot ko comme nit ñi sujjoot yi, maanaam nuyu nit jël sa jëbi teg ko ci loxo bi wala warmaal ko yu mel noona. Waa ji daal di lànk, daa ne ko alinxinaau lillahi azza wa jal. Am keneen koo xam ne daa ñëw di nuyu ab sëriñam, daa di koy defal noonu, mu ne wa hakaza, maanaam lii mooy différence su diggante ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ak nangam. Xam naa ñami wax ahlu sunna mooy ña nga xam ne dañoo tënku ci daawa salafiya, adiya salafiya, ñoom la jublu wax. Waaye dañ ko ci gàggante ci ne da ci def njuumte yu rëy, da ci def njuumte yu rëy, ndax waa ji xàmmewu diggante li ñuy tudde taqbilu yadd. Même pas bi nekk ci vidéo bi sax nag, pas bi nekk ci vidéo bi ci jëmmam, mu naan lii moo différence diggante ahli sunna ak ñeneen ñu du ñoom. Pas boobu ci jëmmam lam def da ko teg ci ñàkk xam. Waaw, ma xëy na nag lu bare bari ñaari ci nit ku ñuul day am complexe ci naar. Naar yi ñu ci baree bari lañ, maanaam nit ki loolu moom daa nekk ci buntu sharia sax, daa nekk moom daa nekk sax yu ñuy ictibaar moom. Waaye maa ngi koy xamal ci sunna, maa ngi lay xamal ci ne paa bii nga taf, maanaam paa bi nekk ci vidéo bi ngay wax ne kii kat comme waa ji daa ñëw ngir lunk ginnaaw bi, ngir sëgg, ngir warmaal ko, ngir foon loxo yi, xëy na nga ni kooku day woote jëm ci sunna ndax du woote jëm ci boppam. Paa boobu ci jëmmam lam def ci ñàkk tegewul ci xam-xam ak it ci ñàkk xam la tege. Yow mi nga xam ne yaa ko taqrir, yow it taqrir bi nga taqrir ci ñàkk tege, ci ñàkk xam la tege. Kon loolu mooy li ci njëkk. Li may njëkk a tontu, tontu bu njëkk mooy li njëkk a tontu mooy wax gi nga wax ne ña ngay woowee ahlu sunna jamaa, li différence ak ñenn ñu du ñoom mooy ñoom duñu woo kenn ci seen bopp. Loolu maa ngi lay xamal ci wax la joo xam ne wérul. Ñaareel bi, maa ngi lay xamal ci ne wax la joo xam ne dafa tege ci ñàkk xam ak ñàkk miin manhaj bi. Maanaam yow manhaj bi nga tënku da nga koo desee miin. Kaa ñu dellu ci téere bii nga xam ne mooy ad-duraru saniya fil ajubati najdiya, nga xam ne téere la boo xam ne kilifay daawa bi ña doon dund ci jamono Muhammad ibn Abdul Wahab ak ña doon dund ci jamono Muhammad ibn Abdul Wahab ak ña jamono teg ñoom ak ñëwaat ci ginnaaw bi ci jëmmam ñoo ko bind. Nga xam ne ay seeni bind la. Maanaam bu fekkee da ngaa wax ne maanaam dëgg la, ci biir ñi askanoo ci sufiyank am na ñoo xam ne dañuy woo nit ñi jëmale leen ci seen bopp, loolu am na. Wa kadalika, waaye nag jàppal ni ci biir daawa salafi bi nga bokk am na ci nit ñoo xam, maanaam daawa salafi bi nga bokk bind nañ ci seen téere di woo nit ñi di tënk ci seen bopp. Téere bii ma lay ixaala mooy ad-duraru saniya fi l ajubati najdiya, volume 14, page 374 jàpp 375 ba 376. Boo àggee ci volume 14 dafa am risaala bu ñu fa génne. Risaala bi mi ngi tàmbale alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tada. Risaala bi lan lañ ci wax? Page 74 ci volume 5 wala volume 14, maanaam ad-duraru saniya fi l ajubati najdiya ci volume 14 page 375 wala boog page 374, nee na min Xusayn ibni Xusayn wa Saad ibni Hamd ibni Atiq wa Suleyman ibni Sahman wa Salih ibni Abdul Aziz wa Abdurahman ibni Abdulatif wa Umar ibni Abdulatif wa Abdullah ibni Hasan wa Muhammad ibni Ibrahim ibni Abdulatif wa kaafati ali Cheikh. Gis nga, maanaam lii sept personnes la, xaw ma huit personnes. Léegi waa ji dafa wax ni risaala bi, lettre bi ci ñii la jóge. Lettre bi lan la cay wax? Nee na wa min al mutaayani alaykum alayna wa alaykum luzumu liqtidaai bihim wassuluki ala minhajihim. Daa bokk ci li war ci yéen, war ci ñun. Ab risaala la bu jëmoon ci dëkk, ne daa war ci yéen ñëpp ngeen topp juróom fukki jëmm yi ma tuddoon sànq. Loolu ñor ma, li ma ci ñor mooy li mu wax ne wala yanbaghi li ahadin min annaasi al udulu an tariqati ali cheikh rahmatullahi alayhim wa muxaalafati mastamarru alayhi fi usuli ddin. Dégg, daganut kenn ci nit ñi muy jaar beneen tariqa bu dul yoon wi tariqatu ali cheikh jaar, maanaam muy jaar ci beneen yoon bu dul yoon wi Xuseyn ibn Xuseyn, Xasan ibn Xuseyn jaar, ak Saxd ibn Abdul Atiq, ak Suleymaan ibn Sahman, ak Salih ibn Abdul Aziz, ak Abdurahman ibn Abdul Latif, ak Umar ibn Abdul Latif, ak Abdullah ibn Xasan, ak Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif. Nee na daganut ci benn nit muy jaar, muy bàyyi fi yoonu ñi dem jaar ci beneen yoon, ndax li nekk du woote jëm ci sa bopp. Lii kay mooy yéen nit ñëpp bàyyi leen ci li ngeen nekk, ngeen ñëw topp ma man.
Kon bu fekkee da ngaa wax ne loolu mooy différence diggante yow ña ngi tuddee ahlu sunnati wal jamaa ak ña wuute ñoom, loola xëy na ak ñàkk xam la wala ñàkk xóot ci manhaj bi. Waaye boo demee ci manhaj da nga fekk lii ma lay wax nii. Lii ma lay wax ni mi ngi ci page 375. Xam na boo bëggee ma taf ko wala boo ko soxlaa ma yónnee la ko. Mu ne wa mu xaal ma samaru alayhi fi usuli diin, li nga xam ne juróom huit personnes yi ma tuddoon sànq jaar nañ ci, rëdd nañ ko, dëgganut kenn ci doomi aadama yi muy wuuteeg yoon woowa, muy wuuteeg ñoom. Lu tax? Fa innahu sirat al mustaqim alladi man xaada anhu faqad salaqa tariq ashaabihi. Maanaam juróom-ñetti personnes yi ma tuddoon sànq te ñu nekk ay kilifa ci daawa salafiya bi, daawa salafiyatul jadida, mooy salafiyatul muasira, juróom-ñetti kilifa yooyu, képp koo xam ne dangaa jàll, dangaa won ginnaaw seenaw yoon, yow ci asxaabul jahim nga bokk. Ndax li nekkut woote ji jëme ci ay jëmm, maanaam al istiqaam muy jub kocc ak jaar ci yoon wa jubal coow jëm ci ngërëmal suñu borom mi azza wa jalla, kañ la tënku ci ay jëmm? Te lii mi ci seen téere yi. Yemu ci loolu, ci page 375 ba tey ci volume 14, mu ne la: wa kadalika fi masail al ahkam wal fatwa la yanbaghi al udul amma istaqaamu alayhi wastamarat alayhi al fatwa minhum, faman xaala fi cheyin min dalika wattaxada sabilan yuxaalifu ma kaana maaluman indahum wa muftan bihi indahum mustaqirran bihi alfatwa baynahum fa huwa ahlun lil inkaari alayhi wa raddu li qawlihi. Nee na lépp loo xam ne juróom-ñetti personnes yi rëdd nañ ko, xaatim nañ ko ci masala, ne masala sangam lii moo ci atab lislaam, képp ko wuuteeg loola, yow dañ laa war a radd te xam ne wuuteeg ak siraatal mustaqim. Loolu kan moo ko wax? Ñoom Xuseyn ibn Xuseyn moo ko wax ak Saad ibn, comme ni ko waxee sànq, Suleymaan ibn Sahmaan, Saahib ibn Abdul Aziz, Abdurahmaan Abdul Latif, Umar ibn Abdul Latif. Ñii ñoo wax ne képp ku wuuteeg ñun, yow soobu nga. Képp ku jaaru ci tarixa ñun bi ñu jaar, képp ku wuuteeg ñun ak li ñu xas ba fatwa, képp ku ci wuutee rek, yow soobu nga yoonu asxaabul jahim. Ndax li nekkul ad-daawatu ila al ashxaas. Yemul ca loolu, ci daawa bi ci jëmmam, yow da nga fàtte ni ci biir daawa bi nga tënku ci jëmmam, boo àggee am na ku ñuy wax Unaymaan, nga xam ne kilifa gu mag la ci daawa bi. Boo doo demee ci téere ba tudd al jalasaat tullabiya fi li sharh aqidati wasitiya, nee na ni ñuy xamee ba xam nit ki mi ngi ci sunna ak mi ngi ci lislaam, ni ñuy xamee ba xam nit ki ci lislaam la nekk, mi ngi ci sunna, mooy mu bëgg Ibnu Taymiya. Maanaam bëgg Ibnu Taymiya mooy firndeel ni yow ab jullit nga. Loolu mi ngi ko wax ci page 32, page 31 jàpp page 32. Loolu ki ko wax mooy Ghunayman rahimahullah azza wa jalla, moo ko toxal ci Xaamid al Fiqi ci page 31 32 ci téere bi al jalasaat tullabiya. Kon loolu nga wax, loolu njuumte lu rëy rëy la. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bu dee li nga wax ci wàllu maam nit koo xam ne day ñëw, comme bu dee ci vidéo bi, waa ji nga xam ne waa ji daa ñëw, nga xam ne mooy sëgg di nuyu nit ngir warmal ko, benn mu nekk ab sëriñ wala mu nekk koo xam ne dala ëpp xam-xam wala mu jiitu la ci médan wala mu gën la, wala nga jàpp ne dalaa gën a ragal borom, wala ñu xamee ko ak ragal borom bi azza wa jal, maanaam mandargay baax ñi xam ko ci moom, nga di ko nuyu, di ko màggal, nga daal di sëgg, daal di koy daal di moo xam da ngay foon loxo yi wala nga sujootal ko. Waxuma nag sujoot bi sujoot sujuudu shar'i de. Loolu mu ne yooyu asam da ko tere. Loolu it sëñ sunna ba boo nga dellu ci ginnaaw, ndax njuumte rëy rëy la ak ñàkk xam lay teg ci loola. Yonent bi aysam terewu ko. Bu dee xadisu Muaz ba nga indi, loolu yonent ay xadis Muaz daa ñëw daal di sujjootal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da dellu ci lafzu xadis bi. Xëy na version français bi ngay liir moo tax, waaye boo delloo woon ci lafz al lafzul asli, muy baatu arab bi, dañ boo ci delloo mu xadis bi, yaakaar na Ibnu Maaja rotal na ko, kadalika ad-Daylami rotal na ko ci al-Firdaws, Bayhaqi rotal na ko, al-Xaakim rotal na ko ci al-Mustadrak, rahmatullahi alayhim ajmain. Xadis bi du Muaz ibn Jabal daa ñëw daa di jël, maanaam comme ñun niñ koy defee ko am ak pa bi nga def ci vidéo bi, mu ñëw daal di kii yuntu wax kii yuntu asam. Déedéet, abadan. Xadis bi ni mu demee mooy Muaz ba mu demee Sham ba ñëwee, daa ñëw gis ñooñu di sujjóot carrément, mu ñëw daal di sujjóot, sujjóot bi ñuy defal Yàlla suñu borom azza ci julli, moom la ñëw di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu la ko yonent asam tere, ne ko Muaz bu fekkoon ne dagan na kenn di ko defal kenn, jigéen lay digal mu defal ko mu defal ko, maanaam jigéen lay digal mu defal ko borom këram. Kon loolu njuumte la. Bu dee nag di nuyu nit daal di dëngulu ngir foon loxo bi wala nga sujjóotal ko wala ngir warmaal ko, loolu moom jàppal ni yonent bi alayhi salaam da koo def, jàngale na ko, te loolu daa sax am ay dalil. Boo demee saxaaba yi sax daan nañ ko def. Loolu tàmbaliwul ci Sufyaan yi, déedéet, abadan. Boo demee ci musnadul imaami Ahmad ibn Hanbal, ci al imam Ahmad ibn Hanbal mi ngi nettali xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Thabit, lafz boo xam ne mi ngi ko jëlee ci asar boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Thabit al-Banani. Thabit al-Banani nee na damaa wax ma Anas ibn Malik ne ko Ndax maanaam masista yada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadik, ndax yow sa loxo bi laal na loxo bi yonent bi alayhi salaam? Anas ne ko waaw, sama loxo bii laal na loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thabit ne ko arini uqabbiluha li annaha massat yada nabi sallallahu alayhi wa sallam, génneel ma sa loxo bi moom moo fóon ko. Lu tax? Ndax daal laal loxo yonent bi alayhi salaam. Mu génne ko, mu sëgg comme li paa bi def, mu daa koy nangul. Kon paa bi li mu def ci vidéo, bu fekkee yow mi ko taqrir, xëy na ñàkk xam ci ñàkk maîtrise masala yi moo tax nga taqrir ko, moom it li mu def yi tëgg ko ci xam-xam. Loolu benn la. Ñaareel bi, al imaamu Ahmad ibn Hanbal nettalwaat na xadis asar boo xam ne da ko jële ci Abdurahman ibn Rusayn. Nee na dafa ñëwoon ci dëkk bi ñuy wax, dafa ñëwoon Cham, fu ñuy wax Rabza, nga xam ne benn dëkk la bu nekkoon Cham, nga xam daa ànd ñu mu àndaloon, kenn la ci Abdurahman ibn Rusayn, kenn la woon ci kibaaru taabiin. Ba ñu ñëwee di aji Makka, ba ñu rombee ci bërëb boobu di Rabza, nga xam ne benn bërëb la bu nekkoon ci Cham, ñu am ko ne leen ah, Salamatu ibn al-Akwa day, nga xam ne kenn la ci saxaaba Yonent bi alayhi salaam, day ma nga fee. Salamatu ibn al-Akwa kenn la ci saxaaba yi alayhi salaam, ma nga fee. Bañ la ko waxee nag, gaa yi daal di dem. Abdurahman Rusayn ñu daal di dem. Bañ amee bañ demee, bañ ko laajee, mu daan ne leen man day jaayante nag Yonent bi alayhi salaam ci sama loxo bii. Ci la génne loxom bi nag wan ñu ko, ñun ñu daal di jël ci loxo bi, ñu daal di jël loxo bi daal di koy fóon, daal di koy fóon ngir warmaal ko, daal di lafz boobu al imam Ahmad rotoon na ko ci Musnad Ahmad bin Hanbal, wa kadalika al imam Buxaari rotoon na ko ci al adab al mufrad, Buxaari rotoon na ko ci al adab al mufrad. Mu ne sama loxo bi laa jaayante ak Yonent bi alayhi salaam, mu tege ci loxol Yonent bi alayhi salaam. Ba mu ko génnee, Abdurahman Rusayn nee na ñun ñu àndoon ñëpp kibaar taabiin daal di kon bu fekkee da ngay itlaaq jékki-jékki wax dara te fekk waxuma dara rek, waaye ñëw maanaam fóon li dox ci diggante ñaari bët yi rek, saxaaba yi daan nañ ko def ngir sëg kii. Loolu boo demee ci alxatib Bagdaadi, Abi Nu'aym rotal na ko. Lii may wax nii, boo demee ci maanaam taarixu Bagdaad ba Xatib Bagdaadi yi, wala nga dem ci taarixu Damasq ba Ibn Asakir, wala nga dem ci almusta kii maanaam Abi Nu'aym Isfahaani rotal na ko ci almustaxraj, déedéet, afwan, rotal na ko ci maarifatu saxaaba, nga tarjumal Jaafar. Yonent bi alayhi salaam dana ñëw di fóon li dox ci diggante ñaari bët yi ngir lan? Warmaal ko ak daal koy ngir lan? Warmaal ko ak kii. Lu baree bari la, lu boo ko doon topp du jeex, boo ko doon topp du jeex. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ñëw na ba ci Yonent bi alayhi salaam, mu daal di fóon ñaari kii, waxuma sax loxo, waaye fóon li dox ci diggante ñaari bët yi. Loolu Ibn Asakir moo ko rotal ci taarixu Damashq. Waaw, kon loolu doy waar la. Beneen bi mooy ba ci fóon ci lex sax nag, nga xam ne da nga koy def rek, nga xam ne da nga koy def, waaye rek ko du fóon comme ñeer yi ñuy ñeeroo jigéen yu mel noonu. Loolu da ngay gis ne même ci taabiin yi seen diggante seen biir sax, Sufyaan ibn Uyayna mës naa nuyu al-Ju'fi, daal di koy fóon ngir màggal comme ni ñu koy defee. Abu Harun fekkoon na Ayyuba sax tiyaamaar toog, mu daal di fóon. Lii boo demee ci Ibn al-Muqri rahimahullahu azza wa jalla, ci taarif ab téere kaay ma tuddee ko ar-ruxsa fi taqbil yad. Talha ibn Musayrif ak Xaysamat ibn Abdurahman, ñoo ñaar ñëpp kenn ku ci nekk daan na fóon, daan na sëgg xar jëmmam ji, jël loxob morom ji fóon ko ngir warmaal ko. Loolu saxaaba yi ci jëmmam, Ali Abi Talib, lii may wax nii Ibn Asakir rotal na ko ci taarixu Damashq ak ñeneen ak ñeneen, Bayhaqi rotal na ko ak ñeneen ak ñeneen. Ali Abi Talib fekk na Abbas ibn Abdul Muttalib daal di jël loxo bi, Abi Ubayda Jarrah kadalika Umar ibn Xattaab. Kon jekk-jekk jël ñaar yoo xam ne bokk li nga ni Asan da ko tere, loolu maa ngi lay kii nga dellu ci ginnaaw. Maanaam Yonent bi alayhi salaam terewut loola. Yonent Asan la wax Muaz ak li nga def ci vidéo bi, loola paa bi def, paa boobu def da ko tegul ci xam-xam. Yow it xëy na ñàkk maîtrise buntu bi nga daal koy taqrir. Loolu lañ bëggoon a leeral. Wa hada al qadri kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.